Ne doomu daara yi la. Ñu wekku ci benn leader politique.
Dëgg la. Waaw, xam nga, bala ñuy wax sax Modap di doomi daara, dañuy njëkk a wax ci d'abord lan mooy daara, ak daara nan la mel ci Sénégal fii, ak lan lay représenté ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni bii ñi ko fi indi mooy suñuy maam. Parce que ku nekk xam na ne histoire Sénégal ak lu mu bëri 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 bëri, xam nañ ni Sénégal 95% de musulmans ñoo fi yeewoo. Ñu fiy dégg ay mag yu nekk daara jóge fu nekk. Suñuy at bëriwul, waaye dégg nañ fi ñu ni tubaab bi mos nañ fi taal daaray Pire. Daara yu bëri. Man mi di wax ak yow, jàng naa daaray Kokki, jàng naa daara Imaam Alioune Badara Ndaw. Bu njëkk nag daara amoon ci anam yu bëri yu ñu daan dunde daara. Nit ñi dañ daan taal di jàng. Nekk ci ay jafe-jafe. Léegi ñu dem ba àdduna bi moderniser. Daara daal di nekk moderne. Léegi nag bi ñu demee ba sëriñ daara yu bëri, ndongo daara yu bëri, ñu gis ni Sénégal ñi fi gën a nekk ay noble, noble laax de, ay doomu daara lañ. Parce que fii bëri na ñoo xam ne ay milliardaires lañ. Mënuñoo bind seen tur ci français. Mais mën nañ ko bind ci arabe, mën nañ ko bind ci seen niñ ko bëggee ñoom, ci nañ côté bañ ko jànge. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni ñooy génération bees bi, dañoo dépassé foofu. Parce que déjà suñ jàng day gaaw. Bu njëkk da nga daan jàng daara kese, doo jaar ci école français yi. Mais léegi ñun dañ ciy boole njàngum français bi ak njàngum anglais bi ak yeneen matière sax yoo xamante ni dañ ko ciy dugal. Biñ demee ba ci biir nag, ñu gis daara commencé suux, maanaam jàppale wuñ leen ci côté yu bëri, moo xam ci côté papier la, moo xam ci jàppale leen ci seen wàllu financement, moo xam jàppale leen ci wàllu gën a moderniser daara yi. Loolu nag nguur yi fiy jaar yépp yi ma gisagun man boog, gisuma koo xamante ni bii teg na si loxo daara, lu dul ni ñenn ñi sax dañuy jàpp sëriñ daara yi, di leen jàpp, di leen xoroñoon, ñii ñuy tëj seen daara yi. Léegi nag bu ñu gisee koo xamante ni bii dafa ñëw tey pour jàppale daara, ñun association boobu bu ñu ci woowee dañ ciy dugg. Muy association mouvement bu tudd Modap, ñu fekk fa suñuy wëllëre. Loolu nag tekkiwul ni dañu yor carte Pastef, mais wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu. Du Ousmane Sonko sax ci moom en personne moo tax ñu adhéré ci Modap boobu. Mais doomu daara mooy koo xamante ni bii loo ko woo ci lu jëm ci wàllu daara day ñëw. Tey ñun waa doomu daara, bu ñu Youssou Ndour woowoon foofu duñ fa dem. Bu doon Wally Seck duñ fa dem, bu doon keneen ak keneen duñ fa dem. Mais ñañ bokkal jëmukaay ñooñu foo, ñun borom waa daara ñooñu foo, ñu mën faa teew ñëw fa ndax daara. Ndax Alquran moo ni: "Wala qad yassarna alqurana li zikri fa hal min muddakir, inna hadha alqurana yahdi lillati hiya aqwam, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun." Yàlla bu wàccee Alquran ba pare ni dama ko wàccee ba pare def ko ci ay nit yoo xam ne ñoom ñoo koy wattu. Ndax ku ne xam ne yent bi mu fiy jógee, Alquran dafa tasaaroo woon, maanaam kenn bind ko woon, ma nekkul woon loo xam ne ci ay kaamil la nekk. Ousmane moo ko jël dajale ko, ñun ñu mën cee jot. Kon ñun dañ ko war a aar ak képp koo xam dañuy jàppale pour ñu aar daara. Kon mouvement yi bëri na, li ñuy def mooy rafetlu Ousmane Sonko. Dugg gi mu ci dugg ak accepté bi mu accepté loolu. Ñaareel bi mooy man ndaje ma maa ngi foon, ndaje bi ñu amoon foofu maa ngi foon. Mais boo jàngee Alquran nga dégg aay yi muy dégagé, nga xam ni kii jàngantuwul, dafa jàng. Parce que am na ñu bëri ñoo xamante ni bii
Mais est-ce que préparé wu ko yooyu noonu?
Non, Alxuraan amul tricher, sëñ bi. Alxuraan amul ay leçons yooyu préparé nii, ay bind ni comme yow ni nga def nii de. Xam nga kooku yoroon na ab fooy, xam nga fooy boobu gisoo fa lu mu doon bind ci Alxuraan. Mais Alxuraan boo ko mokkalee wala nga man ko, aay yi mooy ñëw sa bopp, maanaam day ñëw.
Mais Alxuraan tamit am na ay aaya passe partout.
Non.
Aaya yi nga xamante ne domaine boo ko yóbbu mën na dem.
Mais Aay yi ma dégg foofu nekkul ay aay as passe partout. Xam nga lu tax? Damaa dégg mu wax benn aay boo xam ne damay fàtte sax, benn aay boo xam ni aaya boo xamante ni bii la plupart pour nga dégg ku ko wax mooy ku xamante ni jege nga Yàlla dëgg dëgg, am nga pas-pas bu wér, maanaam yaa ngi dund sa digganteeg sa borom kese. Aaya boobu la plupart ñiy def ay conférenciers sax, maanaam ñiy def conférence bi ñu fa jógee keroog, dama ne leen Ousmane Sonko bu ko Yàlla nattul woon ci politique, dafa waroon di def ay conférence religieuse, maanaam di def ay conférence di xamal nit ñi kan mooy Yàlla, nan la ñuy war a dundee diine. Parce que aay yi muy génne nii, c'est pas facile. Loolu kenn laa ko ci gis mu am ci xibra bu baax fii ci Sénégal, mu Ibrahima Khalil Lo. Mën na def waxtaan ba mu jeex te du indi xadiis Yonent bi, ay aay Alxuraan rek lay jël. Kon donc loolu pour man fierté la ci ñun, ñu am koo xamante ni bi dafa jàng diine, di ko pratiquer pour le moment liñ gisagun. Ba pare nag ñun ñu dugg ci loolu noonu, nekk ay ndongo daara, parce que dañoo fiir tamit. Di ñaan Yàlla suñu borom association mouvement boobu mu nekk loo xamante ni bii du Yàlla suñu borom di gërëm.
Vito, doomu daara yi biir Pastef, sa jàngat ci loolu lan la?
Juste satisfaction la, je peux dire. Parce que dañuy Olof Njaay day naan ku wàcc sa ànd, ànd boo yéeg fekk fa borom. Keneen ku wàcc sa ànd waa. Ànd boo yéeg fekk fa borom. Exactement. Soo xoolee tey, ñun dañoo wàcc suñu ànd. Parce que tey jii Soo xoolee, doomu daara dafa am cër ci dëkk bi. Te tey jii, si on parle de révolution, on peut dire que doomu daara yi ñoom ñoo njëkk a révolutionner Sénégal. Parce que nit ñi dañuy fàtte ne Thierno Souleymane Baal ab doomu daara la woon. Dafa jóge Sénégal dem Mauritanie jàngi. Après ñëwaat, ñëw indi benn révolution. Révolution boo xamante ne dafa ñëwoon pour yee askanam, parce que dafa am benn lompoñu nit wala benn mouvement wala benn dynastie, la dynastie des Denyanké, comme ni ngeen ko jàngee. Ñoo doon diriger le Fouta à leur manière, je pense bien. Léegi si moom mu ñëw indi révolution, indi changement, parce que ñooñu dañoo lëngoo woon ak tubaab bi, ce que j'ai compris. Léegi moom mu ñëw jële leen ci pratique yoo xamante ne tey jii amaana mënul avancer loo doomu daara ji wala mënul avancer loo aussi population Fouta. Loolu moo tax ñoo révolution am fa en 1776, je pense bien. Kon donc tey jii je peux dire que ñun ñoo dem ba ci biir, nasaraan gi ñëw imposer ñu, forcer ñu, ñu bàyyi jikkoy Thierno Souleymane Baal, ñu bàyyi jikkoy suñuy maam, toppaleen seen jikko. Moo tax aujourd'hui Sénégal di doxee nii, parce que aujourd'hui on n'a pas de programme. Ñun amuñu lenn loo xamante ne ñun ñoo koy programmer suñu bopp. Mais dañuy basé wu ci nasaraan gi. Te tey jii je pense que suñu basé woon ci Thierno Souleymane Baal kese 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 laa la wax de. Soxlawutoon sax ñun ñuy dem jàngi tubaab, mais alxuraan bu ñu Yàlla, alxuraan bu sell bu ñu Yàlla jox, moom la ñuy jàng di ci jaamoo Yàlla. Suñu langue bu ñu am nii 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 tey jii ñun ñu koy utiliser. Parce que soo xoolee français ab làkk la rek. Léegi ci seeni làkk boobu la ñu jaar dugal ñu seen jikko. Jikko yooyu la suñu njiit yi yor tey di doxalee lu leen neexee. Comme tey jii damay riche, am sama lépp, lekk ba suur, sama dëkkandoo du lekk. Loolu doomu daara du ko def. Kon donc tey soo amee ñu mel ni ñooñu tey ca kaw ci histoire Sénégal politique, soo xoolee, parce que Thierno, ce qu'il a fait, c'est de la politique. Parce que bu mu defee révolution am bi, bien vrai que bon ca la des, mais am na valeur yu mu inculqué woon. Maanaam fexe ba askan bi lépp loo xamante ne moom moo ko moom, moom mu jot ci. Doomu aadama bu nekk jot paaram, par exemple ci société, ak responsabilité wala ak respect bu mu war a am ci société bi. Kon donc tey jii Thierno Souleymane Baal boobu tey jii.
Njiit yi doon ay njiit yu jub.
Voilà, njiit yu jub, exactement, c'est ce qu'il incarne exactement. Soo xoolee histoire am ak Ousmane Sonko, c'est un peu pareil.
Moom Moom moo wax ne diw bu ngeen ko falee, ngeen jékki-jékki gis ne mu ngi yokk, bu leen xaar dara,
C'est-à-dire ci lu mu digle. bu leen xaar, folli leen ko, exactement. Xam nga yow tey jii soo xoolee ñun waa Pastef loolu la ñuy xeex. Te tey jii ku indi woon loolu des années avant suñu mouvement politique yi di ñëw, kooku doomu daara la. Dafa dem jàng alxuraan ba xelam bi fees, utiliser alxuraan boobu ñëw appliquer. Kon donc tey jii suñu amee doomu daara yoo xamante ne tey jii je vois que les autres partis wala les autres les nous les soi-disant intellectuels, dañ leen di stigmatiser. Ci naka noonu? Parce que tey jii on se croit intellectuel parce qu'on a fait les bancs, dem nañu école français et autres. Alors que ces français là dañuy endormir, dañoo nelaw loo, tardé loo ñu ba pare inculquer ñu ay valeurs yoo xamante ne tey jii wutee na ak suñu valeur maam. Man de wax dëgg fa Yàlla, su nekkoon ñaari yoon, je préfère man ma jàng daara, bañ a dugg école français, bañ a def dara dara ci école français.
Bëri nga ci morom.
Je préfère loolu laa préféré woon, mais malheureusement nag tamit xëy na suñu destin la. Te du wees. En tout cas man dama leen ñee, te Yàlla tamit ku mu leen booleel, kooku même su nekkul it doomu daara aussi jarbaatu daara la, on peut dire. Ah oui.
Wala sëtu daara.
Wala sëtu daara, ah oui, parce que bon koo xam ne tey jàng nga au bas âge, jàng nga. Nga dem ba université aussi, nga ne ah man de sama jàng bi des na, xaaral man ma demaat yokk. Jàng, dugg ci école, jàng, am xam-xam. Vraiment je pense que kooku su doonu doomu daara it, jarbaatu daara, te doomu daara moom ak jarbaatu daara moom ay cousin rek la ñuy doon.
Mais même chose tamit, yéen a ngi ci daara. Bu ma nee daara mooy Cheikh Anta Diop. Yéen tamit lan moo waral seen engagement derrière Ousmane Sonko?
Bon, engagement bi benn la. Parce que soo xoolee li ma la wax sànq ci Thierno Souleymane Baal, tey jii loolu moom moo am ci Ousmane Sonko. Moom dañoo gis par exemple tey jii on s'est battu et très longtemps. Da nga daan gis ndeysaan soo demee université nga naan Thomas Sankara disait, étudiants yëpp di tàccu.
Wallaay.
Nga naan Lumumba disait, étudiants yëpp di tàccu. Mais aujourd'hui, ah man de en tout cas je serais fier que samay doom yi naan Ousmane Sonko disait. Lu tax loolu? Parce que dafa ñëw tey pour combattre injustice. La ñoom Thomas Sankara, Lumumba, Kwame Nkrumah et autres lañ doon xeex. Dafa ñëw di ko combattre, mais ñun ñu am ko biir Sénégal. Pourtant on avait des gens comme ça, mooy lan ay Blondin, Omar Blondin Diop. Mooy lan le feu kii la paa bi waaye suñu paa ba ndeysaan Mamadou Dia. Amoon nañ nit ñu mel noonu di inculquer, di incarner lu muy incarner nii. Mais malheureusement je me dis que man de personnellement Amaana soo ko waxee nit dañ naan da ngaa dof de, mais sama papa moom moo xeexul xeex bu mu waroon xeex bi may xeex nii. Mais mon propre père ak peut-être père keneen suñu taxawoon tey taxawaay bu ñu am nii, Ousmane Sonko sax duñ fi nekk di retarder suñu bopp, mais Mamadou Dia dina defar Sénégal, wala ñoom Blondin dinañ defar Sénégal bu mu jag. Mais tey jii amaana tamit Yàlla moo boole Ousmane Sonko ak jeunesse boo xamante ne yeewu nañ. Jeunesse boobu tamit gis kenn koo xamante ne tey jii amaana seen avenir, mën nañu wax ne seen avenir mu ngi ay ci ay yoxam. Ci naka noonu, parce que tey da leen di wan wala di expliquer leen ne moom, man su ma yoree seen réew, lii laa koy doxalee, dinaa leen départager ak ñoo xamante ne ñoom ñoo leen di tardel, mooy tubaab bi. Kon donc suñu amee lu mel noonu loo xamante ne mosuñ koo am. Toujours tu es un diplômé. Je sais que balaa ngay am sa liggéey, da ngaa yàgg wu di wër. Man mii idem, oustaz bi idem. Et tant d'autres personnes yoo xamante ne tey jii utiliser seen mérite, seen njàng ak seen temps bu ñu perdre yëpp, fayuñu leen ko. Dañoo ñëw di leen utiliser ci lu leen neexee. Tey jii frustration yooyu yëpp nga gis ko, nga gis kenn koo xamante ne tey mu ne man ku nekk dinaa la jox sa mérite. Askan bi lu mu am dinaa la ko jox. Je pense que kon jar na xeex ba dee.
Vous êtes sur 313 digital. Taamu woon nañ sax bu ñuy def yii nii ubbi téléphone bi, mais tey moom li may wax, ndaw réew maa ngi nii. Parfois da ngay gis ci plateau télé yi nit ñi nekk xët-xët bi yooyu noonu ba jàngat du am, mais c'est vraiment neex, dafa neex ngay dalal ay xale ñu lay wax yenn yi ba nga xamante ne man moom su ma sañoon vraiment tey damay noppi di leen bàyyi ngeen di doxal rek tax te xam naa ne su ma leen bàyyee di ngeen mën a doxal.
Yaa ko teree neex.
Mais Amar, dama bëgg ñu waxtaanee ci lii Ngagne Demba Touré demoon, parce que man depuis bi loolu amee ba léegi j'ai pas eu la chance dalal benn oustaz wala benn mbir bi nga xamante ne ci loolu lay yëngu. Ngagne bi mu ñëwee dafa toog wax ne daawa dañuy def daawa, ni ñu ko waxee, génnee nit ñi ci jaamu seeni moroomu nit, indi leen ci jaamu Yàlla seen borom. Mais gis naa ne wala yëg nga wax jooju, polémique bi mu juróon yëpp ci biir réew mi. Jaroon na ko wala jaru ko? Waaye ban jàngat nga am ci li Ngagne Demba Touré wax d'abord?
Waaw, jàngat bi ma ci am mooy, xam nga ñu ngi ci studio bi nii. Tey bu benn waay duggoon fii nii, daal di jaar fi gën a ñaaw, jaar sama tur, yow yaa koy tontu wala man maa koy tontu?
Su ma seytaanee de, man moom am naa fitu tontu ko moom.
Man ma fit gi sax, maanaam yow yaa am droit Man ak yow kan moo ëpp droit pour am tontu ko?
am naa fitu xeex ak moom.
Man yow kan Man maa am droit parce que man lay waxal.
moo sa yëf la.
Amaana sax xamu la.
Bu amee doole moom ma bàyyi ko ak yow.
Waa kay, gis nga wax ju nekk ak koko moom. Borom bi dañu ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasana. Ud'u, daawa baatu moo arab la. Gis nga tey ni ngay jànge français di utiliser ay baatu français ci yenn kii yi, tey am na moo wolof yoo xam ne man mënuma ko wax ci wolof, ci français laa ko mën a wax. Am na moo wolof yoo xam ne mënuma ko wax ci wolof, ci arabe laa ko mën a wax. Même sénégalais yu bëri mënuñu ko wax. Pël bi li muy dégg pël, dégg pël, dégg wolof, dégg wolof, am na genre moo yoo xam ne mënu ko wax ci pël, mënu ko wax ci wolof, ci pël la ko mën a wax. Donc Ngagne Demba, man pour man baat bi mu wax noonu, même bu fekkante ni sax da ko jëmale ci baatu daawa woon nit ñi ci jaamu, génne leen ci jaamu nit, yóbbu leen ci jaamu Yàlla. Mais léegi kan mooy jaamu nit? Xanaa dafa am ñoo xamante ne dañ ni ñii dañuy bu fekkonte ne dafa am jiitu Ngagne Demba koo xam ne dafa ñëw ni am na ñuy jaamu ay nit, Ngagne Demba ñëw ci ginnaawam ni ñooñ di jaamu ay nit, ñun suñ projet mooy dañ leen fiy jële andi ci jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy, man li ma mënta comprendre mooy, Vito, réewum jullit lañ nekk. Gis nga tey ji bu fi Sonko toogoon ni damaa bëgg ñu farat, maanaam képp ku rayati ni ñu rey la. Xam nga nit ñi dañ koy wax fa la ñu woon la pour loolu. Wallaahi loolu lañ koy wax ci 95% de musulmans, loolu lañ koy wax. Bu Sonko ñëwoon ni ñi fiy jaay seen bopp yëpp damay nangu seen carte, dañ naan ko faruñu woon la pour loolu, may leen liberté. Dëkk bi am na ñoo xamante ni 5% lañ. Bu Sonko ñëwoon ni am na genre kii yoo xamante ni bu ko Sonko tegoon, l'islam bëgg ko, Sonko bëgg ko wala keneen bëgg ko, dañ naan ko faruñu woon la pour loolu. Dañ laa faroon pour chaque jour nga dégg ñu naan faruñu président pour imam, dañ ko far pour président. Waaye léegi président bu nekkul imam, kan moo war a nekk imam? Fan yee passé maa ngi doon poser question, ma ne est-ce que biir pare am na jumaa wala jàkka? 95% de musulmans laa la wax de. Réew yi nga xamante ne ñoo ëppale ay jullit Sénégal bëriwul. Réew yi ñu gën a fier ci ay jullit bëriwul. Bala ngaa xam nga génn wala nga am ku génn nga xam ko. Jullit ñi ñoo jubóor suñu biir. Léegi Ngagne Demba Touré daf doon wax ak azam, maanaam azam la doon waxee. Nit ñi faa ñuy comprendre nit ki ci côté bi muy waxee. Azam la doon waxee. Ñaareel bi mooy.
Azam la doon waxee.
Waaw, azam la doon waxee mooy dafa am yoo xamante ni bii pour mu duut ko baaraam, il faut mu wax ak ay moroomam. Maanaam wax ji Faaw mu wax ak ay moroomam ñu dégg. Dégg-dégg ay maasam, waaw. Parce que dégg-dégg, gis nga, wax jafe na loolu, dégg wax jafewul, dégg-dégg moo jafe. Mais Ngagne Demba, soo ko gisee xam ni nekkul nit koo xamante ni ku bëgg coow la wala genre yooyu noonu. Mais wax ji tamit dafa yegg, maanaam wax ju yeggul, ju yegg dof moo ko moom. Te waxam ji sax dafa yegg, te ñun dañ ay dof. Nit ñi dañoo dagg wax ji, xool li leen ci arrangé ñu wax. Fi nit dañoo toll ci jamonoy diabolisation. Maanaam ku nekk day xool wax yi lan moo ci Sonko. Gis nga, ku mënta jël ay waxam ba mu nekkee 2016 ba léegi, 2023 bi wala 2022, mënoo ci jël ay waxam. Léegi nag da ngay xool ki ko gën a jege. Ñaare bi mooy nit ñi dañoo jàpp ne képp ku taxaw plateau di wax rek, bokk Pastef, yow da ngaa jege Sonko, yenn jege ñoom loolu lañu yaakaar. Te ñoom dañoo xamul ni Pastef, gis nga, Pastef bokk fa, maanaam di leen défendre ci télé yi moo gën a yomb fuuf nga ñëw ni da nga fay am privilège, maanaam nga ñëw ni da nga fay am poste. Est-ce que xam nga ko ndax comprendre nga fi may waxee? Maanaam ñu considérer la nga bokk Pastef, taxaw ci télé yi di défendre projet Pastef, moo gën a yomb nga am fa, nga nekk fa maire wala nga nekk fa leneen. Nee ma ñi commencé woon nekk Pastef yépp, nekkoon ci Sonko ba muy commencé nekk ay activiste, kan moo ci nekk maire ku dul Khadija Mahécor Diouf? À part maire parcelle bi, ñi ci des ñëpp kenn amu ci benn ndombal.